Salaamaaleykum waa mbokk ñi seetaan seen site bi di MTV, ñu ngi leen di siyaare bu baax baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñëw ak yéen rek tey ci benn détail yi fi xew ci lu jëm ci wàllum série yi daw Sénégal. Bokk na ci benn série boo xam ne daanaka moo def buzz temps yi, mooy Infidèle. Evenprod def ko. Donc waa Leral TV di ci kaas, di ci wax ak yeneen site yi nga xam ni ñu ngi ci dugal seeni détail. Pour que rek ñu indi ci benn leeral, juste wax leen ni série yi daw Sénégal yépp, man gisuma ci benn série boo xam ne dafa am ay ñaawteef wala mu am ay mbonte, ndax ki dund théâtre, xam théâtre ni muy déroulé, xam théâtre ni muy doxe, doo mës a critiquer série yi daw Sénégal, ndax dafa am loo xam ni faaw nit ki xam ko ba pare doog koo dund. Scénario dafa am nu muy doxe, série dafa am nu muy doxe. Su fekkee da nga bind benn scénario teg, il faut nit ki bala nga koo yee, faaw nga indil ko lu bon li muy def ba pare doog koo yee. Négociation fu mu am, problème moo jiitu négociation. Problème faaw mu am, négociation doo ko ñëw. Loolu ñu jàng tubaab xam nañ ko. Donc su fekkee nag nit ki danga koy yee, faaw nga indil ko li muy dund baaxul ba pare. Lu baaxul loolu nag, soo ko indee teg ko ci taabal ji, nit ki jël ko yaakaar ni yow danga ciy xeex diine wala danga ciy xeex diine lislaam, day réer. Ba tax bu ngeen jàppee ni ñi koy def duñu ay jullit wala ñi koy def dañoo jóg pour xeex diine, da ngeen di réer. Te Sénégal dañoo tàmm soo doxee ñaari paa rek ñu ni dangay xeex diine wala daa am ñu nekk sa ginnaaw di la jox xaalis bëgg a xeex diine. Xeex diine yombul, diine kenn mënu ko xeex. Loolu bu ngeen tëddee nelaw leen bayandoor. Diine ji Yàlla moo ko fi wàccal boppam te moo wax ni moom moo koy sàmmal boppam. Lu Yàlla sàmm nag tut ne ci xelam doomu aadama moo di ko xeex. Diine ji kenn nit moo ko taxawal, te boobu ba léegi mi ngi dox. Ñaata millions yi doomu aadama ñoo ci ne di ci ànd ak pas-pas, ànd ci ngëm-ngëm bu rëy, pas-pas boo xam ne du ay xel ak ay xalaat képp ñoo ko mën a rocci. Kon donc ba leen di mbubboo diine ji di déstabiliser nit ñi nga xam ne dañoo jëkk nekk ay bonne volontairement di liggéey ngir seen réew, aussi di liggéey ngir tekki, pas bu dul seen réew sax, mais nit ñooñu noonu buñ jógee di volontairement di liggéey ngir tekki, dañ leen war a bàyyi, surtout que li ñuy def amul dara loo xam ni lu ci ñaaw la. Parce que ci xel laay waxee ak yéen. Gis nga, nit bala mu laa Siise wala bala mu laa àtte wala bala mu laa xelal, faaw problème am. Nit mënul xëy xëy rek ñëw fekk la di la yadd mbaa mu di la digal. Il faut problème am ba pare mu doog laa yadd. Léegi nag problème bi il faut ñu poser ko ba mu ñëw seen kanam ba leer leen. Nit ki def ñaawteef, ñu bëgg laa fu muy mujje, faaw ñu indi ñaawteef bi muy def ba pare. Léegi su continuer di seetaan série yi, ci ngay xamee kii fan lay war a mujj ci série bi. Loolu mooy scénario, loolu mooy texte. Kon donc bu fekkee série bi dafa commencé di daw, yow nga seetaan ci benn épisode wala ñaari épisode wala ñetti épisode, commencé di kaas di wax, dangay réer wala xamoo lan mooy théâtre wala xamoo lan mooy scénario. Ki bind scénario bi wala théâtre kat bi toog di ko seetaan, moom dana xam dëgg-dëgg kii lan la jublu ci lii. Parce que bu fekkee mbonte dafa am ci biir série bi, xoolal ki bon fan lay mujj ak message yi ñuy jàllale lan la. Pour man série yi moo gën foofu yi fi tubaab yi doon indi ñu di ko teg. Yàggul dara, en moins de 2005 2006 commencé nañ doon seetaan série yi nga xam ne mooy série tubaab yi. Fi lañ ko fekk. Daanaka ay 2010 la fi commencé jógee.
Yenn série yi commencé ñëw, série yoo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Te tubaab yooyu pourtant série yi ñu doon jox di ñu ko jaayee xaalis weex daal ñu ko doon teg. Tey jii nii série yooyu noonu, bu ci tubaab yi bëggee sëy dañuy sëy, bu ci tubaab yi bëggee fóonante dañuy fóonante ci biir série bi ngay xool. Kon tey jii bu ñu demee ba yëpp moom suñu yëfi bopp, te loolu sañ ñu ko def ci série yi. Gisoo fi benn série yi nit ku ñuul entre sénégalais ak moroom sénégalais di sëy ci kanamu série bi ngay gis. Gisoo fi sax ku fóonante. Beneen bi ci topp mooy ñoom ñi koy def duñu ay nit ñu bon, ay ñoo xam seen diine lañ te ay jullit lañ aussi. Kon buñ leen jël rek Siise leen que ñoom dañu bon, déedéet, dañuy wone nit ku bon nan la mel ba pare indi ko wan ni ko bu continuer ci bonam gi fan lay mujj. Loolu mooy scénario. Kon yow mi ciy wax, bàyyil xel wala xamal wala laajteel di influencer suñu kilifa diine yi, di leen yee ci yii. Mais suñu kilifa diine yi, gàcce ngaalaama, ñoom dañoo tey ànd ak dal, ba tax na yenn parole yi nga xam ne dafay yee fitna duñ ci gaaw a yee yàbbi, parce que lii film kepp la, du réalité. Il faut ngeen comprendre loolu. Cinéma kepp la, danga koy seetaan mu jeex, nga jële ci liy njariñ li, li bon nga jël ko teg ko fële. Mais Sénégal li ñuy dundee série dafa metti, dañ koy dund comme si que lii dëgg la. Te yow nit ki nga xam ne dafa jóg di indil yow liy daw sa dëkk wala li fiy nekk, te yow sañoo jóg di ko wax parce que doo artiste, solo mbubbu artiste, artiste bi jóg di la ko kaasal dans va public, ñëpp di ko gis, mais kooku danga ko war a sant gërëm ko. Moo tax may leen dañ leen war a encourager, mais waruñu leen xarab, parce que ñoom am nañ volontairement bi am fiitu taxaw di kaas loo xam ne mi ngi ci biir réew mi te kenn ñemewu ko wax, ñu di ko wax, di jàllale ay message yoo xam ne yow amoo fitu jàllale ko, te ñu ngi koy jàllale te dara du leen ci fekk, te yow yaa tax ñu di ko def. À part koom-koom biñ ciy am, seen réew a tax ñuy volontaire di ko def. Parce que scénario bi bi mu commencé ba léegi, ñeenti épisode yi ci dawagum wala ñetti épisode yi ci dawagum, am na ay message yu am solo yu ci génn. Pourquoi yéen woo leen ci loolu? Parce que Mame Diarra mi nga naan dafa war a yeete ci biir film bi. Non, non, Mame Diarra teg sam mooy dafay jóg pour lu baax, ay nit jóg di ko influencer pour yóbbu ko ci lu bon. Am na fi ba tey nit jóg na pour baax, ñu di ko bonloo. Léegi dañuy xool Mame Diarra dëgg raayu taxawaayam fan la nekk, foofu la ñuy xool. Pour nga comprendre loolu, faaw film bi kon ne nga doog a comprendre. Loolooy texte bi. Bu fekkee dañoo dem ci magam, c'est vrai, yàgg ngaa gis nit ak magam seqi jàmm, ñu naan leen dañuy génn. Sénégal lu ne am na fi, lu ñu filmé rek dëgg la. Boo seetaanee ci message bi.
Lépp loo gis lu am valeur ci àdduna, Yàlla da koo làkk fu sori. Jama, Yàlla da ko muur ak ay xeer, làkk ko ci biir suuf. Or tamit noonu. Te pour nga jot ci, faaw mu jaral la lu bari. Mu ne yooyu yëpp nag, jigéen moo leen ëpp valeur, gën leen a am njëriñ. Moo tax fu mu toll dafa war di làkk boppam te di sàmm cëram ba keroog muy tasanteel ku ko jar.
Voilà, lii la ko wax. Donc lii ay message yu am solo la yoo xam ne danga ko war a jàllale ba pare. Beneen bi ci topp mooy séquence yi ngeen di wax toujours que dañ leen di indil ay leeral. Ibou Guèye wax na ko, moom mi nga xam ne bokk na ci ñi produit film bi wala bokk ci ñi moom site bi.
Bu ñaari nit, nit ak jëkkëram, mu am lu ko naqari parce que jëkkër ji dafa tële, jëkkër ji am na karsa wax ko ne dafa tële wala jaaxle na, xamul nu mu ko koy waxee, mu ngi koy moytu. Xale bu jigéen bi dem ba sës beneen moroomu xale bu jigéenam, dugal ci xel mi leneen, mu ñëw ci jëkkër ji di ko ne ndax xanaa du ma jigéen, lan moo tax ba ay jamono ngi nii séquñu dara. Waxtaan boobu noonu pour wane toujours état d'esprit personnage bi la. Ay nit lañ ñoo xamante ne jamono dañuy nax ñoon ñu ngi ci désespoir. Donc baat yi woddu nañ leen.
Beneen bi mooy kenn ki def ne ko su ma ko ubbilee, su ma la ubbilee nga dóor. Parce que personnage la boo xamante ne bu histoire am continuer, da ngay gis ne personnage la boo xamante ne relation ma góor leneen la.
Toujours que lii lay wax ci indi ay leeral. Donc lii dafa leer, ndaw si moom mi ngi wax ci coobareem, moom li nga xam ni moom la sentir, kee mi ngi koy yedd. Sénégal nii lay doxee, nit day réer ñu gindi ko.
Yaa ngi dégg li ngay wax, ay dóor, ay bu ma ko ubbilee day dóor. Yow mbaa lool nga jàppee pour yow góor ñi noonu la, ku ñëw nga jox ko. Kaay nag ma wax la, xolal, gis nga bu dee góor ñi ku ñëw nga jox ko nii, doo am kenn, parce que ku ñëw day dóor, après mu dem yoonam.
Dégg nga message bi après gaan bi li mu ko wax, mais bi ko gaan bi waxee pare, li muy bari valeur lépp ak li muy ñoddi dignité ci kaw série bi yépp, sëgg na, maanaam bu am na kersa parce que xam na ni dëgg feeñ na, reconnaître na moom ci erreur la ne, ci njuumte gu métti la ne, muy accueillir koo xam ne ci jub la ne pour mu gindi ko. Il faut ñuy réfléchir message yi lan lay yeete après. Beneen bi ci topp mooy film bi muy tàmbali yéena ñëpp, moins de 12 ans la wax, mais xale bi am 12 ans kay nee na la bu mu ko seetaan. Ñaata yoon ngay gis ay film tubaab buñ koy jouer, bu fekkee ni bëgguñu xale seetaan ko, ñuy def moins de 16 ans, moins de 10 ans, moins de 18 ans, moins de 12 ans. Kon ñoom li méngoog sart réew mi tegu nañ ci. Nee nañ la xale bi am 12 ans bu mu ko seetaan, mais xale bi am 12 ans te nga yilif ko koy, bu la neexee yow bu série bi tàmbali nga ne ko demal tëddi, wala bu tëddiwut nga ne ko jàppal leneen. Bu fekkee yow série bi ñor la, bu fekkee série bi dina la ñor te danga bëgg ko seetaan, nga ne ko eh demal tëddi wala demal doxi wala defal nangam, parce que 12 ans tëwul kenn, surtout sa doom wala sa rakk. Donc bu weesoo 12 ans nag jàpp 18 ans, majeur na, mën nga ko bàyyi mu seetaan pour que moom dina ci jàngale lu bon fii ngay jëm après. Parce que devanture série bi du question ñaawteef lañ bëgg a wane, mais dañoo bëgg a wane ni ñaawteef boo ko dee def fii ngay mujj. Il faut ñu continuer ba pare doo ko mën a commentaire. Waxuma nag pour farak kenn, waxuma pour contre kenn, mais juste damay wax ak artiste, juste damay wax nit ñi xam scénario, xam lan mooy valeur scénario bi, ki ko bind ak ki ko def ak ñi koy jouer lan la ñuy jouer. Tey bu fekkoon dañoo jël ku baax benn ba à la fin ñu ne ku baax warul baax, bu baaxee fii la jëm, dafa mujj, dafay mujj bon. Bu boobaa mën nañ taxaw kaas parce que li ñuy see du dëgg. Nit mënoo baax ba pare di jël du am lu bon. Bu fekkee dañoo jël ku bon valoriser ko, ëllëg si biir bu film bi jeex dañuy taxaw ne leen waxu leen dëgg, parce que nit mënul bon ba pare di am lu baax. Donc loolu mooy différence bi. Mais nit film mënul tàmbali topp rek nga gis ay ñaawteef nga ne nii lii leen ci jublu, non. Dégg naa la ngay comparer série ak Gelwaar, mais tey bu ñu indiwaatoon Gelwaar am na ay fët yu bari yu ci ne. Benn mooy Gelwaar bi nga xam ne moom moo nekk néew bi, biñ ko expliqué jaar-jaaram nan la def, def na loo xam ne man maa ngi koy doo gis ci filmu théâtre sénégalais te gisaatuma ko boobu ba léegi. Gis nga ko, taati neen la def génn di daw. Lii kan moo ko def booba ak léegi bi Gelwaar passé? Gisoo fi kenn ku fi def taati neen. Beneen bi ci topp mooy ci biir Gelwaar ba tey bi Ilimaan taxawee di saaga, dégg nga ko, kan nga fi nangoo jël di ko jouer le rôle Ilimaan ba pare na ko dangay saaga ci biir film bi? Kan xalaatoo ko ci moment bii nga nekk? Te loolu lépp ci Gelwaar la bokk, te yow yaa ngi ndamoo Gelwaar tey di ko valoriser. Donc scénario moo mel noonu, toujours que il faut ñu indi leen lu safaan ba pare doog leen a wax ni lu safaan bii boo ko defee fii ngay mujj. C'est juste pour yee nit ki. Yee nit ki nag mën nga ko yee ci façon bu nekk.
Am na ñoo xam ne sax dañ ne la nit ki bala nga ko bàyyi loolu muy def, faaw nga ñëw ànd see ak moom, ba boo ko nee nañ bàyyi lii, mu nangu see ànd ak yow. Mais nit ki doo jékki-jékki rek ñëw ne ko lii nga def baaxul, dafay metti ci moom, parce que day jàpp ne yow comprendre ko. Mais xëy na boo ànd ak moom ba mu jàpp ni yow li comprendre li ngay def, boo ne ko nañ bàyyi, danaan kii xam na li may def, kon bu ma nee nañ bàyyi am na lu mu si xam. Donc bu ñuy wax, il faut ñuy xalaat ba pare, te nañuy jàppale suñu moromi site yi, parce que ñun ay nawla lañ, nañuy nawlante di jàppalante bu baax baax te bañ di ŋàññante. Ñii ay sénégalais lañ, ci réew mi lañ dëkk, ci réew mi lañ juddoo, fi lañ yaroo, nekk ay artiste di jouer, nekk ay nit di daan seen doole. Tourner vidéo nu mu mettee, frais yi ci nekk yépp, temps bi ci nekk yépp, ay nit jug volontaire def ko, di jàllale ay message, di wax lu am solo, di indi lu baax ak lu bon, di la wanal ku baax fii lay mujj, di la wanal ku bon fii muy mujj. Kooku danga ko war a encourager, féliciter ko, ndax mu mën a am courage bu mën a defee leneen ëllëg. Mais doo toog ci média bi rek di ko critiquer, di indi ay lu bon, di influencer, di mbubboo diine pour di ko jéem a basculer. Fekk demeewul noonu. Li muy jouer du pour xeex diine, du pour xeex kenn, kenn influence su leen, kenn financé wu leen dara. Ñuy juste dañuy def li nga xam ne mooy nekk ci réew mi te kenn ñëwu koo wax, ñu génne ko dans la public, wane ko ba ñëpp gis ko, ñu wan la leen fii lay mujj. Loolu mooy film. Lii cinéma kese la, il faut se comprendre. Cinéma la, day am mu jeex, nit jànge ci leneen. Nit dana nekk ci lu bon sax, ñu won ko ne li ngay bon, lu bon li ngay nekk mi ngi nii, ba mu gis ci boppam, ñu won ne ko ne boo pare boo bàyyiwut fii ngay mujj, mu bàyyi. Voilà, kon donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Loolu lañ indi woon ci seen site MTV, di wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.